بسم الإله الواحد المنان المنعم الهادي إلى الإيمان، سارت قلوب بالمنى خفاقة تبغي العلا سعيا بغير تواني. في دفعة كل الوداد يحيطها والإلف فيها ملء كل جنان.
بحمد الله تخرجنا، بفضل الله الله توفقنا، نجحنا اليوم واهدينا.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kàddu yi ñu ngi koy yëkkati nekk kàddu yu ndokkeel jëm ci sunu mbokk mu jigéen Umu Nasir Habibatu Aaj, soxna sunu mbokk, sunu xarit, addaaya Cheikh Habib Ahmad Habibullah Si docteur. Di am mbégte lool bi ñu yëgee ne Umu Nasir Yàlla may na ko mu inscrire ci benn université bu nekk Riyad, jàng fa ba Yàlla may ko mu am lijaasaam. Loolu di mbégte mu rëy ci ñun, di ndokkeel suñu mbokk mu jigéen moom di Umu Nasir Habibatu Aaj, di ko ñaanal Borom bi subhaanahu wa taala, yal na Yàlla barkeel njàngam mi, yal na Yàlla may ko mu jëfee ko, yal na Yàlla may ko mu jëriñ ci yeneeni mbokkam yu jigéen, jëriñ ci jullit yëpp, jëriñ ci xeet wi ci Sénégal. Wax dëgg Yàlla dafa neex lool ñu gis jigéenu jullit ci Sénégal boo xam ne dafa jàng xam-xamu lislaam, xam-xamu sharia bu wér ba àgg ci niveau bi. Ndax jigéen ñi ñu ngi jàng dëgg la, waaye boo doon compter tey ñi nga xam ne dañ ci spécialisé wu ci xam-xamu sharia, ñu néew lay doon. Kon suñ ci amee ku mel nii jàng ba àgg ci diplôme yu koy yi, nekk ab universitaire, dañ ci am mbégte. Mu nekk loo xam ne ndamal lislaam la en général, nekk loo xam ne ndamal daawa bi la, nekk loo xam ne ndamal jigéenu Sénégal la, nekk loo xam ne ndamal jigéenu jullit la. Waaye di ko ñaanal xam-xam bi yal na ko jëriñ, yal na ko Yàlla may mu jëfee ko. Xam-xam loolu rek lay jëriñ, nga jëfee ko. Yal na ko Yàlla may mu jëfee ko, sellal ko, lim ci def yëpp Yàlla nangul ko ko incha allahu taala. Waaye di woo jigéeni jullit yi ci Sénégal yëpp ne leen rek kat li misli hada falyamalil aamiluun, lii lu jara roy la, lu jara roy la, lu jara bàyyi xel la. Société bi dañoo soxla ay jigéen ñu am xam-xam, société bi dañoo soxla ay jigéen ñu xam diine, société bi dañoo soxla ay jigéen yu mën a jàngalee lislaam, société bi dañoo soxla ay jigéen yoo xam ne dañuy jëfee seen xam-xamu lislaam, nekk ay royukaay ci ñoom. Ndax jigéen ñi ñooy yaay yi, ñooy soxna yi. Bu ko defee seen taxawaay ci société bi dafa war a nekk taxawaay bu dëgër boo xam ne li ñu bëgg a jaarale ci jigéen ci lislaam mu jàll yépp dañ ko mën a jàllale. Dañoo bëgg ñu nekk ay Aïcha ummul muminin, bëgg ñu nekk ay Ummu Salama, bëgg ñu remplacer soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne Yàlla daf leen doon wax ne lastunna ka ahadin min an-nisaa in ittaqaytunna. Kon loolu lañ bëgg mu nekk ci jigéenu Sénégal, nekk ci jigéenu jullit. Umu Nasir mi nekk royukaay ci moo ci loolu. Ubbi na bunt bi nag ba jigéen ñëpp war cee bàyyi xel, war cee roy, war a mel ni moom. Lislaam naka jekk dafay am ay borom xam-xam yu jigéen. Bu jàngee histoire di nga gis borom xam-xam yu bare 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 yoo xam ne ay jigéen lañu, ñoo xam ne dañoo spécialisé wu ci bànqaas yu bari ci xam-xamu sharia, am ay lijaasa, nit ñi di jàng ci ñoom, di génne ci ñoom sax, ñoom ñu nekk ay université di defal nit ñi ay lijaasa. Kon bunt bi ubbeeku na, jigéen ñi baax ñëpp nañ ci jéem a roy. Boroom xam-xam yi ci dëkk bi, ustaas yi, wootekat yi, kenn ku ci nekk sa njaboot yaa ngi ngéeju woon am ci ay Ummu Nasir yu bari yoo xam ne ñoom itam jàng nañ lislaam, xóotu ci, wax dëgg Yàlla, man cee woote, man cee yar société bi.
Yar ci njaboot gi, nekk royukaay yu mag a mag a mag a mag, nga xam ne fu ñu soxlaa jigéen ëllëg mu war faa taxaw défendre l'islam, wax faa taxaw jàngale l'islam, war faa taxaw wax ci turu l'islam, su ñëwee dafay fees place bi. Kon ñu ngi dellusiwaat di ndokkeelaat Umu Nasir, di ndokkeel sunu mbokk, sunu xarit docteur Mouhamed Habibullah Sy, di wax ne ñun ñëpp war nañoo roy ci ñoom, ci moom, jàppale sunu njaboot, jàppale sunuy soxna bañ mën a continuer seenum njàng, rawat na seenum njàng lislaam ba àgg ci niveau yu gën a kawe, ndax ñu mën a jëriñ seen diine, ndax ñu mën a jëriñ société bi incha allahu taala, ndax ñu mën a jëriñ jigéenu lislaam fii ci Sénégal waaye ci àdduna bi yëpp. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Seen mbokk Abdoulaye Lam, amir jamaatu Ibaadu Rahman. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.